Mbégte mi la bokk. Waaw, moom day bégal, day bégal, day bégal ñëpp. Ñu ngi lay nuyu, kontaan lool tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi, di la ziar.
Jërëjëf Serigne Saliou, maa ngi nuyu àddina bépp, di nuyu Sénégal, di leen nuyu Pape, yow mi nga xam ne sama nijaay nga, di nuyu oustaz Pape Hann, Dieynaba ñaatam, samay sœur rek a fi ne.
Waaw, sa xarit.
Samay xarit. May am mbégte lool ci sama dellusiwaat fii. Di wax nag sama làmmiñ, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, ndax bu ma doxee ba agsi fii tey, lépp loxo ma. Loolu mën naa ne tey jotaay bi jotaay cant lay doon. Ndax 2003 laa tàmbalee way. Ba may tàmbali di way gone laa.
Yàgg na de.
Waaw, xale bu ndaw. Nga xam ni ca yooyu jamono jàmbaar ju baax ja Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou. Di ko ñaanal sunu borom yokk ay leeram. Bis bi nga xam ni njëkk nañ ma ko présenté keroog, dane na ngeen ko bàyyi xel, c'est la révélation de l'année. Nga xam ni jamono yooyu cassette yi moo xewoon. Nit ñi génnewu moon album, waaye cassette yooyu lañ daan jaay. Bind ci Mouhamed Niang, c'est la révélation. Boobaak tey 2003 ak léegi, yàlla di ma dimbali ba lu ma génne mu neex àdduna sépp.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag dama koy sante Serigne Saliou. Ndax bi may doon tout tànk, sama wayjur di ma ko jox, dañoo nekkoon ci këram. Ku xam Xelkom, booy dem Xelkom da ngay jaar kër Serigne Saliou, moom la ñuy wax xale gan. Da nga fay jaar mu teral la ba noppi, waajal la, ñaanal la, nga soog a dem Xelkom. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ fay am 3 fan, ñii semaine, ñii weer. Mais ñun dañoo amoon tawféexu yàgg fa, ndax sama wayjur Serigne Saliou da ko ràññewoon. Bis nag yi fi gone rek may woyantu di woyantu, boobu bàyyiwuma xel ni Serigne Saliou ci mbaar mi. Waaw, may woyantu, ndeke Serigne baa ngi ci mbaar mi toog di wér, boobu gone laa. Bi may woyantu am bëkk néegi ku génn daal di fi taxu, daal ne ma naa noppi, ndeke sëriñ bi dégg na ko. Bi sëriñ bi wér de ba noppi nag daal di koy woolu, daal ne sàllaaw de buy woyati na nga ko bàyyi, ndax bis dana ñëw dana woy, dana woy fuñ ko dul teree.
Allahu akbar.
Ca yooyu jamono.
Ca yooyu jamono.
2019 xoolal.
Waaw, nga xam ni moom xamoon na tey xam ëllëg. Moo tax ma xam ni daf maa liggéeyloo. Te loolu wan na ma ko ci saayir, wan na ma ko ci baatin, wan na ma ko ci anam bu ne. Ndax keroog bi ma jàkkaarloog Serigne Cheikh taawam bii di xalifaam, nga xam ni ci laa yeesal sama njébbal. Keroog bi ma jàkkaarloog moom dane ma la sëñ Moussa Ka waxoon sëñ bu mag bi de dinaa la ko wax. Ndax xam nga lan la sëñ Moussa Ka waxoon sëñ bu mag bi? Ma ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ma sëñ Moussa Ka dane woon sëñ bu mag bi, sabooraa waral Moussa làmmiñ woo mel ni lem, suy wax jinne yeeg rab yi ñëpp daal di gëm, wala fa ko yaarama yam lu jug ngir rasulaay baatin ba saf xorom. Mu ne ma waaye lu jug ngir Serigne Saliou baatin ba saf xorom. Ne ma na nga fas ci sab xol, fas ci sab yéene ne lii ngay def liggéeyal Serigne Touba la, ndax Serigne Touba kenn ku ne la nga mën la lay liggéeyloo. Boobu laa xam ni nag xamoon naa ko, waaye gën na dinaa koo xam.
Macha Allah.
Waaw.
Xoolal loolu yow.
Barakallah, mi ngi noonu. Am na ci ñoo xam lu ñu wax yàlla def. Dégg nga, daañu ko dana waye fu ñu ko dégloo, fu ñu ko dul teree.
Dëgg la de.
Serigne Saliou waxoon loolu. Inna lillahi xawmun iza aradu aradallah.
Est-ce que
Am na ci gaay bi ñoo xam ne lu ñu wax rek yàlla def.
Wallaahi.
Lu ñu wax rek yàlla def. Ñu ñan la? Mu ne waxumul xawmu mooy gaaya yéen gaa mooy alladina sharibu min mahabbatihi, mooy ña mos ca ndox ma, ndoxu cofeel ba, te mooy bëgg yàlla. Serigne Saliou kenn ku ci ne xam ne dafa jekku kaw ba noppi taamu suuf. Mooy jekku kaw ba noppi gën a woyof ñëpp. Waaw, boo ko fekkee ci dëkk waayam ba, nga xam ne tey gratte-ciel yi gën a cher mënoon na koo dëkkee, mais bëggam nga yàlla la mu mos a tax.
Ca woyof ga.
Ca woyof ga.
Wallaahi.
Waaw, moo tax yàlla boole ko ci ñi nga xam ni lu mu wax rek yàlla def.
Wallaahi.
Am na ci ñoo xam ni dañoom kasfu sëñ Saliou yàlla boole ko ci ñooñu. Mooy dañuy gis jamono lu ñëwagul. Waaw, lu ñëwagul moo tax kàddu gëm la waxoon. Tey nag moom Dëggu na, mais dafay gën a dëggu kàddu googu.
Ñëw na tey.
Waaye nag ma amaat beneen tawféex tamit. Ndax ku miin gone yi jege sëriñ bi, ndax ni nga ko waxee, diis gi mu diis lool, doon jege gi mu jege sunu borom ak woyof gi nekk ci moom. Nga xam ni donga tarbiya yëpp maam lañ ko daan wax, ñun ñëpp maam lañ koy wax. Nga xam ni kenn ku ci ne am na tawféexu, ñi ci bari ci donga yi bës ko.
Man sama loxo yi bës naa Serigne Saliou ci ay tànkam. Loolu dimbalee na ma ko ba ma am ko. Bis ma am bëñ bu metti boo xam ni daf ma daan daaneel chaque waxtu nawet. Pour rek dellu fi may wax fi sëriñ bi ni ma dimbalee rek nga xam ni daf maa waajal. Ma ñëw ne ko Mbàkke, man de bëñ bi daf maa sonal lool, ndax tey waxtu wii rek la may daaneel. Boobu fekk na Hizbut Tarqiyyah yi ku leen miin xam seen bernde yi ñu yàgg togg yi ñuy def nii dañ koo yàgg a def.
Daara jaa ngi woon Mermoz.
Waaw, dañ koo yàgg a def, daan ko indil Serigne Saliou.
Yàgg nañ jël ndam li.
Bi ñu ñëwee bis indi seen bernde yi, ku xam donga xam kook ni mu bëggee bernde. Ñëpp daal di génn bàyyi sëriñ bi ci kees gi. Boobu man ca riir ma laa bokk, waaye bëñ bu mettee tax deewu ma. Ma toog ci wetu sëriñ bi ne ko Mbàkke day bëñ bi daf maa sonal lool te waxtu wi rek la may daaneel. Sëriñ bi daal di wérd ba noppi daal di ma jege si. Ma daal di jege si, mu daal di ma ŋaaŋal, ma ŋaang mu tufli ci sama biir gémmiñ. Ba noppi jugal boppam, fekk am na daara ju seen mboq ñoroon ba ñu boqi ba baxal ko indil ko sëriñ bi. Sëriñ bi jugal boppam dem tekkil saako yi. Duma ko fàtte mukk, ay saako yu ñu takkee woon findi feer. Sëriñ bee ko tekki, génne mboq baxal bi daal di may jox ci ku bëñam di metti.
Allahu akbar.
Ci loolu it xameet naa ci ni mboq am na secret bu moom ak bëñ.
C'est Ah waaye mboq moomu nag bokkul ak mboq yi, mboq mu sëñ Saliou tibb.
Waaw, Sëriñ Saliou jaar na ak man. Waaw, maanaam fi
Du mboq neen.
Jox la. Déedéet.
Du mboq neen de.
déedéet, mënul nekk mboq neen sax, waaye da ngay xool mboq xeetu saxin bi muy sax dafa xaw a méngoo ak bëñ
C'est waaw.
Ab bëñ.
ni mu mel.
Dëgg la.
Waaw.
Xoolal lii.
Waaw.
Waaw, nga xam ni boobu li may doon doon gone mënuma ko fàttali ko, waaye li may gën a màgg di xam ni Serigne Saliou daal du nit.
Gaa yaa ngoog.
Boobaak léegi nag laa gëj a jàmbat bëñ buy metti. Fi mu ne nii damay yëy dibi ba yëy yax.
Yow yaa ngi
Ngir
doog a expliquer li tax nga mel ni nga mel ci xolu sénégalais yépp.
Ay yow. Macha Allah.
wallaahi.
Yaa ngi doog a wax. Donc ñun dootuñu fi wax, amatuñu lu ñu wax ak yow sax fa.
Ah kay vraiment.
Parce que daanaka expliquer nga lépp, tënk nga lépp et c'est magnifique.
Information génn na.
Mais au-delà de jaamu Serigne Saliou bi nga doon, da nga ci boole nag professionnalisme. Bu liggéey jotee nga liggéey, bu tournée jotee nga tournée, bu concert jotee nga concert, bu spectacle jotee nga spectacle.
Dëgg la, dëgg la,
Jël ko professionnaliser ko. Loolu itam sa taxawaay la bu am solo ci yow ak sa staff. Parce que bëri na ñuy cant di sikkar, li ngay xale yëpp jox nga leen fit ci ñuy def ni yow.
dëgg la Pape, li ngay wax ni dama la koy dëggal. Ndax Grand Théâtre bokk naa ci ñi fa njëkk a dem, def ko entre 20 000 15 000, mu fees ba nit ñi amuñu fu ñu toog. Loolu ba ma koy def jubluwuma ci woon pour wut xaalis, waaye dama jublu woon rek jël yëf yi am fu ma ko yóbbu. Ndax révélation boobu nga xam ne tuddeewul nañ ma ko tam topp ma, bi may ñëw di doon woykat dama fekk gars yi ñu am nuñ doon woyee, waaye fi mu ne nii woy yi moderniser nañ ko ba foo mën a déglu woyu saayir mën nga ko faa teg.
Macha allah. Way yi ak liggéey bi lépp moderne léegi.
Waaw,
Même clip yi, il fait de très beaux clips.
Macha allah.
waaye te loolu yàlla dimbali na ma lu ci bari jaare na ko ci sama jëmm ci.
Waaw.
Loolu nag li nga ko waxee, suñu alal fekkewu ko, suñu xel fekkewu ko, suñu doole fekkewu ko. Ku xool vidéo bi ma mujj def xam ni def nañ ci lu ne. Ak grand réalisateur Papis Niang, di grand bu baax, waa di nit koo xam ni liggéeyal na ku ne.
Ah oui, Papis Niang. Ah.
Di féliciter tamit Lay Diagne, ndax man sama album yi ci mujj yëpp foofu laa ko enregistré. Frère am Lay Diagne moom moo def morceau bi, aada moo def morceau bi. Mais pour ñëw ci li ngay wax, ñu bëri sax dañ naan Mohamed Niang texte yi muy wax, li muy bind, est-ce que moo koy bind, est-ce que moo koy nangam, est-ce que moo koy nangam. Waaye dama ne
Ba pare ay woyu kaw kaw ngay woy, ay texte kaw kaw. C'est vrai hein?
waaw,
Ay waxi kaw kaw lay wax yoo xamante ni boo ko dégloo rek daf lay frappé.
Dafa yàgg daara ja.
xam nga, waaw, xam nga Pape, Serigne Saliou day
Waaw kay, ay kaasu ataaya. Yow kii
Serigne Saliou,
da koy xool ba mu yàgg rek nga bugg koo dóor. Ndax yu garaaw lay wax, ay wax yoo xam ni da ngay déglu, di nga bég, di nga fecc, di nga dukkat. Mais après dafay def tilt ci sa bopp bi.
Mais danga koy mere.
Ay kaasu ataaya, xam nga nga dégg kaasu ataaya.
Dégg naa kaa dégg.
Kaasu ataaya.
waaw, xam nga Serigne Saliou day Serigne Saliou day
Kaasu ataaya ci woy. Youssou mi woy lépp sax woyagul kaasu ataaya.
Kaasu ataaya dëgg.
Yéen xamu leen da ngeen a jàppe dragon rek. Mais yu garaaw laay wax.
Parce que doo dragon.
Man fi may déggee la kenn dul déggee.
Waaw, bàyyi ma damay
Dégg.
Dañ laa jàppe dragon.
Kaasu ataaya ci woy.
Ci Youssou mi woy lépp woyagul kaasu ataaya te woy na ba woy suul ak bëgg ak ceeb.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que waajur génne ko ataaya?
Waa
Wax dëgg de.
Yéen respecté wu leen ma ak li Mohamed.
Pape, ndeysaan.
Dala sopp nag.
Waaw, moom.
Sa première fan yi ci la bokk.
Moom sama xarit la.
Waaw, moom dafa baax, sama rakk la, sama xarit la.
Te it ñu bokk ay sang.
Ay xarit.
Bokk ay xarit. Soxna Bali mi muy tudd léegi di sama waajur. Nga xam ni barki démb rek mi ngi wax ak man. Moom it du ma seetaan ci dara. Waaw, soxna moomi Kebe mi muy tudd it, ñoo bokk fi ñuy daje.
Wallaahi.
Waaw. Ba tax na yow man balaa maa wàcc plateau bi, dinaa la jox sa passe Touba.
Ah.
Ah waaw.
Ah Mohamed, yow yaa ngi exagéré, man damay safar sax.
Suba dañuy safar.
Dama lay jox nga tàmbali.
En fait safaruma.
Day safar suba.
Mais banque moo tax ma créé safar suba. Léegi kilifa gu ma romb rek damay safar suba te safar.
Da ngay yaa ñu ko invité, dinañ ñëw de.
Bu leen ñëw nag.
Pape, dañuy ñëw.
Ah, dinañ ñëw de, duñ la ko joxee fii nag doo ko safar.
Léegi Mohamed, nañu xool. Oh, vas-y, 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 maa wàcceel tuuti.
Suñu xool kan moo ci nekk, Serigne Saliou.
Saliou, waaw.
Waaw, moo ko woy. Moo ko woy boobu nga bëggoon déglu.
Oui, c'est magnifique.
D'accord, di nga ko mos a déglu incha Allah.
C'est top.
Waaw, c'est top, tubaab la. Léegi Mao, kon may ñu vidéo bu bees bu Mohamed Niang mu Serigne Saliou, ñu bànneexu ci. Juste après nag ñu doog a ñëw ci ay projet am laataa ñuy tàggoo ba di leen di bàyyeek Oustaz Assane Seck. Tey Oustaz dina dalal sa copain Oustaz Modou Fall.